تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, di ndokkeel njabootu sunu maam Sëriñ Borom Saam radiyallahu anhu, ñi daje fii di fàttaliku kenn ci kenn yu diini yi, jàmbaari lislaam yi, jàmbaari yoon wi, Sëriñ Seex Asta Walo. Di ndokkeel it njabootu Sëriñ Mor Soxna Mbàkke mi ñu cërale bis bi te njabootam teew nii. Di ziyaare mbooleem mbokk yi ci dëkk bi nga xam ne Sëriñ Sam ñoom wax nañ léegi cosaanu dëkk bi, nga xam ne diine ko sos. Misra giñ ko duppee it njëndeel xam-xam ak mbaax la woon, waaye baax yàgg fi, yàgg fee yare, yàgg fee jàngale. Bi may jub dëkk bi, sama yaram daa xaw a daw, maag dëkk bi xamante nañ loolu, foofu laa ci yem nag. Di siyaare kilifa yépp nag, di wax ne tomb bi mbokk yi wax, Sëriñ Souhaïbou bu wax ko léegi, ñu sàkk woon ñu waxtaan ci tomb bu am solo la, tomb bu am am solo la, ndax ku waxtaane jigéen waxtaane àdduna, ku waxtaane jigéen waxtaane ëllëg, rawatina jigéeni jullit. Fii jamono toll, jaadu na ñuy amal ay jataay ngir wax ci seen mbir, fàttali leen seen bopp, waaye fàttali góor ñi jigéen ñi ñooy ñan. Mbokk yi, jigéen ñi ñu am solo lañ, ñu am am solo lañ. Nañ jàpp ne ku waxtaane jigéen ji baax, waxtaaneel ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bi ku Yàlla yónnee xamutoon lu mu doon, jigéen ko ne ndawal moo fexe ba mu xam ne ndawal Yàlla la. Diine jii ñuy wax, jigéen a ci njëkk a dugg, mu njëkk a wuyu woote Yàlla. Jigéen a ci njëkk a tuur deretam ngir pas-pasam. Yonent Yàlla Muhammad bi ñuy wàccib liggéey, ci loxoy jigéen la wàccib liggéey, ci néeg jigéen lañ ko denc. Alquranul karim jii ñu jàng tey, buñ ci jotee mu ñoŋ, jigéen a ko dencoon. Waaye Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim bi tubaab yi yóbbee wax lañ wax ci moom, jigéen a tax xeli nit ñi dal, ñu xam ne lañ doon wax dara du ci dëgg. Xasiida ak Matlabu Chifa yi, buñ ko yoree da ci jàng, di ci faj suñuy aajo, di ci faj suñuy jàngoro, jigéen a ko bind ci ndigalul Sëriñ Tuubaa, mu dicté ko. Ñu am ay cër lañ ci lislaam. Kon war nañoo xam seen wàccuwaay wu rëy woowu. Góor ñi war nañ ko xam, waaye ñoom it war nañ ko xam. Yàlla indi leen ci àdduna nag, ñoo góor ñi ñooyam, ndax ñoo bokk cosaan. Sunu Borom kenn nit la bind, kenn nit. Yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida, min nafsin waxida. Aadam la bind alayhi salaam, wa xalaqa minha zawjaha, génne ci moom soxna Xawa, sant leen ñu ànd, wa xalaqa minhuma, mbindeef yëpp génn ñëw ci, sant leen ñu ànd jaxasoo ba nit ñi sosu ci. Loolu moo soob Yàlla. Waaye kon kenn doomu aadama yi li ñuy bari bari, ñun ñëpp ci aadama lañ jógee. Aadama jóge ci suuf, kullukum min aadam wa aadam min turab. Kon ñun ñëpp mel na maam la ñam muy suuf. Kon jigéen mënta gën góor ndax jigéen la, waaye góor mënta gën jigéen ndax góor la. Ñoo bokk it mission adduna ji. Li Yàlla doy góor la fi doy jigéen. Da leen a indi ba muy wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Nit ak jinne yooyu, nit ñi la doon wax, góor ñaa ngi ci biir, jigéen ñaa ngi ci biir. Góor ñaa ngi ci biir, jigéen ñaa ngi ci biir. Wa man ya'mal mina saalihaati min dakarin aw unthaa lay wax. Inna xalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Kon Yàlla bind ñëpp, sant leen ñuy ànd, kon ñoo yam lu ñu doon, ay jaami Yàlla lañ ci kaw suuf. Ku fi nekkee li tax Yàlla bind la, bu ëllëg Yàlla gërëm la, ngay góor ngay jigéen. Ku def lu baax Yàlla fay, ku def safaan it bu soobee Yàlla mu jégal ko, bu soobee Yàlla mu mbugal ko. Kon ñoo bokk fu ñu jóge, ñoo bokk lu tax ñu indi ñu fi, ñoo bokk fu ñu mujj bu ëllëgee.
Mu des nag liñ ñuy doyee taxawaay yi ñuy cër ci suuf, maham yi ñu sant. Foofu suñu borom xikma moo laaj kenn ku ne nam la bindee mu sant la lu dëppoog loola. Yii mu jox ko góor ndax ni Yàlla binde góor moo laaj loola. Yii mu jox ko jigéen ndax noonu la Yàlla binde jigéen. Kër Yàlla ci loxoy góor la ko teg. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Bu amee góor ñu yambare ba yilif jigéen leen it lu wërta am la, waaye kër moom góor a ko yilif. Jigéen ñu baax ñi sax dañuy bëgg góor gu mën a yilife, ndax xam nañ ne loolu mooy li naturel. Bu leen amee rek naturel. Waaye yor kër, taxawu kër, taxawu njaboot, Yàlla la ko dénk, Yàlla jigéen la ko dénk. Saa bu nit màggee mucc mel ni war a mel, jigéen a ci jàpp ci anam goo xam ne jaaral na ko fi mu ko war a jaarale. Lu bari li ñuy jàmbat tey di ko sikk ci jamono, gone yi manqué ko, ña ngi ko paana ca kër ya. Taxawaay yi jigéen ñi waroon taxawee te am ñu ko defut moo feeñ ci njaboot gi bañ màgg mel niñ mel. Waaye kuñ ci taxawu, jigéen taxaw la na nga war a taxawoo, njëkk ngay juddu, bi ngay juddoo ba ngay dem doon mag, ku sotti ngay doon. Loolu it jàpp nañu baax nañu xam ko ne suñu borom waxut ne jiite daa gën yor ci kër, ndax ki jiite jigéen a ko yor, yar ko, defar ko ba mën a jiite. Kon bu ñuy wax man nañu wax ne lépp seeni loxo la, ginnaaw ñoom ñoo jur góor ñi, ñoo leen di yar di leen yor, kon ñoom lépp ñoom. Moo tax ñi leen di woo naa leen yem di leen yemale góor ñi, ñi ngi leen di tooñ. Yemu leen ak góor ñi de, bu ngeen waree ni melee ni ngeen war a mel, ndax fu góor góoree rek jigéen a tax. Góor ñu baax ñëpp ay jigéen ñu ràññeeku ci mbaax ñoo leen jur. Ëtt bii ku fi teew di waxtaane loolu, di ëttu Maam Borom Saam, Soxna Jaara Buso jur ko, loolu doy na misaal. Suñu histoire yëpp xam nañ loolu. Maam Asta Walo mi juróon Soxna Jaara yi doy na misaal. Boo ko dee topp càlla la guy wéy la, ay jigéen ñu ràññeeku ci mbaax ak njub, bàyyi fi ay njaboot yu yilif jamono, yilif waa jamono. Loolu du hasard mbokk yi, dee su ko fortaatu yi. Waaye jigéen ju nangu ne jigéen la, di def liggéeyub jigéen fa mu ko war a defee, mooy am doom ju mel noonu. Kon ku leen di woo ci yamale ne góor yi mu ngi leen tooñ, ku leen xañ àqam la, bëgg leen a nax. Parce que ñi ngeen leen yemale, yéenay seeni ndey di seeni soxna di leen aar, ku ci jàq ci ñoom jaaxale ci yéen la ñuy dellusi. Kon ñu am cër lañ, waaye nag war nañ koo xam bu baax a baax nag. Ñoroon nañu gaa ñi baax ñëpp nag, ndax liñ koy doyee daa mënta ñàkk. Yonent bi alayhi salaam waxoon na ne al mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Biir kër jigéen la ci Yàlla wóolu. Bu kenn jàpp ne toog ci kër yi day ayib wala ak manqué la. Sharaf ba sharaf jeex mooy toog ci kër, defar ñi fi nekk ba ku génn ñu koy naw di ko yéem, boo geesoo gis jigéen ja ko defar, ja ko defar. Kon loolu mooy sharaf. Umpule ko tax na nag saa buñ génnee kër gi, vide bañ fay bàyyi amul kenn ku ko mën a remplir. Jigéen rôle bi muy suyee ci kër su xasee génn amul ci àdduna laa wax góor gu jàmbaare ba mën ko remplir. Daanay faral di joxe misaal ne gone gu ndaw ab parental buy jooy 30 minutes te noppiwut, amul ci yéen genn góor gu jàmbaare bu ko mën a dégg. Moom daw génn tëj wàcc ko fa, mbaa mu wool yaay mu jël ko, mbaa mu ne wool gone yi, waaye du ko xalaatu. Parce que Yàlla bindewu leen noonu. Jigéen la Yàlla bindee jikko yu yaatu, xol bu ubbi bu toj, lu doom ji mën a rafet da koy neex. Ci loolu la koy yare, di ko teq teqi, di ko teete ba màgg doon lim doon. Kon ñu am solo ngeen, yal na Yàlla sàmm leen. Loolu dañ ko war di xam mbokk yi, xam ne cër bu rëy la, defar nit mooy seen liggéey. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha, li taskunu ilayha. Góor day génn di kër këri, di dang-dangi, saa bu jaaxlee ñëw ci kër gi, bu dekkee nga defal ko, defal ko, dalal ko, énergie bi ñàkkoon nga delloo ko, ku bu xëyee doonaat jàmbar. Moo tax góor bu amul soxna su mel noonu ci këram day gën di néew doon rek ndeysaan.
Saa bu xëyee sonn, bu dikkee coono ba day fanaan, moom bu xëyee da cay des la muy wutaat beneen coono dolli ko ci ba mu xëyee màggat mu am fuuti. Waaye ñi am ñu leen taxaw, saa bu ñu xëyee am énergie bu yees. Moo tax ak célibataire amul solo. Bàyyi xel loolu. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne tey ñooy samp, ñooy tax kër këre. Léegi nag buñ amee ñuy wax bëgg leen a jàpp ne dañ leen a tëj ci kër yi, mu mel ne dañ leen a tegut fenn, dañ leen a doyadal. Ñooñu ñooy ñi doyadal jigéen. Jigéen Yàlla da ko wormaal, Yàlla da ko fonk, jox ko cër ba àgg na ci moom mooy koo xam ne dundal boppam waru ko fenn ci lislaam. Jigéen bu juddoo baayam a ko war a dundal, bu amee borom kër, borom kër a ko war a dundal, bu amee doom, doom jaa ko war a dundal, bu amul kenn ci ñooñu, yoon waa réew mi, yoon état moo ko war a dundal. Waaye moom lislaam du wax fenn nañ ko bàyyi mu wëreelu boppam, ndax fonk ko. Ànd ak loolu, mbokkam mu faatu am na ci wàllam. Ñi xamut ñi ngi naan miraas góor ñaar jigéen benn du maandu. Umpule moo tax ñu di ko wax. Ñaari nit ñu tolloo, ñu ne la séddoo leen, waaye yow nag sa wàll jigéen ji yaa koy yor, moom bàyyee ko walla mu téye ko. Jigéen dañ koy sédd walla mu denc ko, ñu ne la yor ko yow nag. Bu ko neexee boo ko lebee mu bañ, boo ko ñaanee mu bañ, ndax ci la teewul yaa ko war a dundal. Gis nga jigéen ju am milliard, nekk milliardaire, borom këram yorob saretu mbaam, borom kër bee ko war a dundal. Bu neexee jigéen ñi mu ne ko sama dépasse bu manqué. Yàlla moo leen teral loolu. Kon loolu it jàpp naa ne lu mat a xam la. Woote yi dégg ci bitti ñu xam ne du woote yu tegu ci dëgg. Baat yooyu ñuy wax mu nuru ci kaw ne ñàkk a yemale la, umpule moo tax ñu di ko wax. Waaye ki la gàllu dara, bu la séddutoon dara it tooñu la. Waaye gàllu la dara ba noppi nag nee nañ la jox ab cër. Loolu it jàpp naa lu mat a xam la ci ñii jonjoog niti bitim réew, waa sowu jant yi nga xam ne bëgg summi jigéen lim doon moo tax ñuy def li ñuy def, waaye du yërëm leen, du wormaal leen. Lislaam dafa fonk jigéen ba fi mu bokk amul lenn lu ko mën a xañ. Jigéen fu mën a sëy, sant moom santoon lay sant, tur woom tuddoon lay tudd. Tubaab yi nag ku ci am jëkkër bàyyi sa famille, ñu wutal la beneen famille. Ñaa la madame Ndaw ak ay madame Sall yu mënoon ta wax. Nga xam ne bari na ñoo xam ne tey mënoo xam ñu fuñ bokk. Te ci seen identité loolu da caa nekk. Fulaan bint fulaan, madame fulaan. Nga xam ne léegi ni nga santoon su kër bàyyi sant ko nga sant ko, boo sëyee amatoo sant woowu. Lislaam xamut loolu. Lislaam day tere sax di araamal loolu, ndax nit kenn du ko génne askan. Dañuy misaal ne su Safiyatu bintu Xuyay ibnu Axtab, baayam ab yahudi yi la bu noonu woon yonent bi. Bi ko Yonent bi salaam jëlee indi ko ci kër gi, taxul ñu soppi tur bi. Safiyatu bintu Xuyay lay wax. Yéefar boobu bis bu Yàlla sàkk ñu dégg aw turam ci kër gi, ndax askanam kenn sañ koo xañ. Kon lislaam moo teral jigéen, waaye du occidentaux yi wax di coow. Loolu nit ñi war nañ koo xam. Yi ñu leen xoy met ci kaw di leen ay nax la, objet lañ leen jàppee, di leen jaayee seeni marchandise, di leen xumbale seeni jataay, waaye ñorul leen. Ndax ki nga dem ba jàpp ne wërta mën a am aw sant boppam, waaye toujours santu jëkkëram la yor, kooku nawu ko. Loolu it bokk na ci li mat a bàyyi xel ci yu mel nii. Kon muy nit koo xam ne Yàlla da koo sàkk andi ko ci suuf, di ko saytuloo nit. Jigéen Yàlla da koy defarloo nit, na nekk sakkan. Saa bu kër amee ba jigéen ne fa, borom kër gi sax bu dikkee ci ron soxna si lay nekk. Jaadu woon tey bu tëri jotee mu ne ko demal tëri, dangaa war a xëy liggéey. Bari na tey ay góor yu jàmbaar fañ nekk kenn mënu leen fa. Jigéen ca kër lañ fay moo ko waral. Jigéen dañ fa bàyyi wala jigéen ñañ fa bàyyi ñoo leen di soññi, fexe ba doo tardé, fexe ba doo biddanti, jàkka ji doo ko fa wuute. Loolu jàmbaar la. Moo tax nag seenu baax am solo, ndax buñ baaxee képp ku nekk ak ñoom danga baax, waaye buñ sikkee nag waliyaasu billah, bu soxna sikkee jigéen ji, góor gi dootu julli ci waxtu, du liggéey waxtu, tardé rek ci lay dëkk, tardé rek. Lu ñu wax rek mu ne soxna see ma nangu. Soxna su baax du nangu loolu, soxna su baax du nangu loolu. Kon ñoom ñu taxawu leen bañ baax, loolu mooy njariñam.
Saa buñ baaxee, adduna baax. Al ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al a'raqi. Loolu la xakim ba waxoon. Moo tax ñi nga gis ñëpp ñu ràññee ko ci baax, gën seen jamono, boo laajee seen histoire, ñu wax la ci seen yaay mbaa seen maam yitte ju kawe ji ñu amoon, nekkoon bi nekkoon royuwaay, teel a yee seen njaboot. Gis nga tawxiid ak pas-pas bu wér bii ñuy suuxat nit, nga xam ne mooy tax mu nite. Jigéen moo gën a jaadu ci def ko ci doomam. Xam nga ci lislaam dañuy santaane bu doom juddoo nañ nodd ca nopp ba liqaam ci. Danañ ko def ba ñuy tudd de, waaye ba jiitu du boobu, ba jiitu mooy fu doom jorote rek nañ dégg kalimatu tawxiid. Sa doom jooju bu màggee du bokkale Yàlla mukk. Waaye maal asaf, fa doom di juddoo, ña fay rawle ne fa ñi ci ëpp feruñ ijji, ñu bari ci ñoom bokk. Lu bari danañ ko wax, danañ sar xolle, mën nañoo saaga, lu ne dana ko dégg, ba ay bis gi jot mu door a dégg kalimatu tawxiid. Kon bu bokkaale raxee ci biiram, am na sabab. Waaye bu fekkoonte ne jigéen ñi jaarale leen fa ñu war a jaarale, sage-femme yeeg matron yeeg ñooñu ñëpp ñu jàngal leen ba fu doom ju rotee rek ñu yëkkati tur kalimatu tawxiid, boobaa dana am solo lool. Moo tax ñu am solo, ñu mat a bàyyi xel, ñu mat a waajal, ñu mat a waajal. Noonu laa koy waxee, ndax tomb bi mooy waxtaane jullit bu jigéen ak défi yi ne ci kanamam. Défi yi ñàkk a waajal la moo ci jiitu. Jigéen de buñ ko waajalee doy na ci moom mu soppi jamono ji. Mboolem jigéen jigéen dégg ñu mos a waajal, bañ demee kër yi nekk dañoo soppi kër yi. Ku ñu fekk nga doon jàmbaar, yokk nañ jàmbaar bi. Ku ñu fekk nga doon ab yàmbaar, soppi nañ la jàmbaar. Loolu ñu jàng histoire xam nañ loolu, ñu jàng histoire xam nañ loolu. Kon jigéen ñi dañoo soxla waajal leen. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, loolu ñi ko gënoon a xam ci la bokk. Moo tax bokkoon na ci ay ñaanam: wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa mu'inu. Habli bi jaahihi waludan saaliha talidu man ya'malu ba'di saaliha wa taj'alanha ya ilahi saaliha talidu man ya'malu ba'di saaliha. Di ñaan Yàlla boromam ay dëkkandoo yoo xam ne ñu baax rek la ñu jur, ñoo xam ne buñ fi desee baax la fi desee. Kon dañoo soxla jigéen xam ne jigéen la, valeur bi ëpp ci moom mooy moo xam ne jigéen la. Noonu yi nag dindi ak njigéene ci jigéen bokk na ci seen liggéey. Gëmloo ne la ñaari sër, ñaari loxo mooy takk tubéy, mooy takk sër. Gëmloo ne la lu góor man jigéen mën na ko. Ay gëm-gëm yu bari yoo xam ne dañ koy wax ci kaw, waaye fil xaqiiqa gëmuñu ko. Loolu jàpp naa ne jigéen ñi war nañ cee yeewu, xam li leen ci góor ñi di naxe, wala bokk ñi ci tubaab yi. Jigéen fonk ko Yàlla fonk, mbokk yi, bokk na ci li koy firndeel dox Safa ak Marwa, teral tànki jigéen. Soxna Haajara ma doon bàggante di wër ndox ngir doomam, bu demee fee gisul dara, mu dikkaat fii di wër bu yàgg, ndox ball ci ay tànkam muy Zam-Zam. L'islam ñëw def ko ruknun min arkaanil islam. Maanaam booy aj, aj mi nga xam ne ruknu la, aj ju wér te Safa dox Safa Marwa amul. Takriman li xatawaati imraa. Kon fonk nañ ku jàng taarix rek taaraar ko, da nga xam ne Yàlla fonk na jigéen, teg na ko foofu wàccuwaay wi mu yayoo, en tant que yaay, en tant que doom, en tant que soxna, en tant que wéttal woo xam ne ak yarekat, yàgga yàgga taxawu lislaam. Ca sulxul Xudaybiya ba Yonent ay salaam digle nañ rendi hadiyu yi, saxaaba yi dañoo lankoon ne duñu rendi. Kenn ci waa këram moo jóg wax ko xalaat ne ko génnal rendi sam hadiyu te ne cell. Ba mu ko defee saxaaba yi di njëkkante. Kon ndigal loolee jigéen a tee saxaaba yi musiba dal leen ndax xëtt ndigal, ndax dañoo gàntu woon ndax xol bu tàng. Jàppoon nañ day ñëw dem Màkka, ñu jekki-jekki gàllankoor leen. Waaye jigéen nañ wax soxna si ay Yonent bi ay salaam lu tax problème ba réglé.
Kon ñoom ay tànneef lañ démb ak barki démb, kon tey jii loolu lañ war a doon. Moo taxit lislaam fonk leen lool. Ci jaamu Yàlla néewul góor moo ëppale jigéen. Dëgg la, góor mooy kilifa jigéen ci lan war koo aar, war koo yiir, war koo taxaw, war koy dundal, lépp moo ko war a defal. Jigéen ji nag moom sàmm kër gi ak waa kër gi, liñ fi indi ci xéewal na ko téye, na fexe ba njaboot gi jariñoo ko, nekk sakkan. Jigéen joo xam ne nag bu góor gi xëyee mu xëy, kër gi kenn desu fi, foofa sakkan amatu fa. Loolu mooy jur jigéen ñi ngi gis doom yu màgg xamuñ yaay, xamuñ keneen. Yooyu mat xàmmee la. Rolu jigéen ci kër saa bu fa jógee rek mu feeñ ci njaboot bi. Njaboot bu bari tey yi ngeen wax yëpp, kenn jàpp ne adduna yàqu nii rek, daa am lu ñu manqué ci seen yaay lañ ko manqué. Ñenn ñi yaay ak umuma lañ dund, te it loolu jigéen dañ koy yar ci mu doon yaay. Bari na fi jigéen ñoo xam ne léegi xamuñ ne yaay lañ, dañuy dem ba am doom rek, waaye jàppuñ seen bopp ne yaay lañ, ndax tàggatuñ leen. Mag ñi ridwanullahi alayhim ñu mënoon a yare leen, daa ko faral di wax, bokk na ci seeni pexe. Nit su ma saana judd rek dañ koy tàggat ci yor kër, bu dee góor dañ koy teel a tàggat ci ni mu yore kër, bu dee jigéen noonu. Jigéen dañ lay tàmbali wutal la ay doomi sagar, ngay dang dangi di wut xotti yéere, lu ne yaa ngi koy def, doom ji yeewu na yeewoogut da sangoogut. Boo nee ba dëgër ñu bool ak sarak ne la yaa koy taxaw, yaa koy yee, yaa koy tël boo waree jàngi, bu wéradee yaay jox garab. Ku mel noonu bis bu demee ci kër, bu amee doom dana xam lu mu yore doom, ndax yor na ay nit yu ko jiitu. Gone gu góor ñu dénk la ganaar, ba mu yàgg ñu dénk la am xar, ba mu yàgg ñu dénk la fas. Buñ la takkalee soxna ki mën a seere yooyu, bu ñu la joxee ñu danga ko seere, mbaa nit ko seere la yow. Yooyu mag ñi ay asaaliib ñu doon jëfandikoo la ngir. Léegi nag ki juddu mësta gérer kenn, boppam rek, bu xiifee dana fexe ba lekk dem nelawi, bu dee jàng mbaa liggéey ma ngi koy def, bu noppee jeex na, waaye amul kenn ku res. Kooku mooy jur doom du yëg ne moo jur doom ji. Loolu it jàpp naa ne jar na baax. Kon waajal bi laaj nañu xam ne ay yaay lañ, ay soxna lañ, dañoo war a taxawu kër gi, te mooy sas wi gën a rëy seenu sas. Fexe ba ku génn ci kër gi mat li nga doon. Loolu mooy taxawaayu jigéen. Kon ñoom saa yu leen neexee fañ toog la ñuy tëdd di bàkku, ndax góor guñ dégg muy am defu njàmbaar dañ naan ñoom, ndax ñoo tax mu am njàmbaar. Loolu fi la ndam yam. Loolu nag faw dañ ko ci waajal ci teel, mu xam ne yaay la, xam ne liñ koy doy mooy loolu. Fexe ba musal doomam ci doom ji màgg umpule ak umama. Tàngooru yaay xamu ko. Tàngooru yaay am na gone yoo xam ne judd nañ ba màgg xamuñ seen tàngooru yaay. Benn waaye doon wax nee na ñetti bee lu dal gone yi moo leen ko teg. Biberon yii ñi nga xam dañuy bañ seen ween daanu, buñ juree doom dem wuti soow xar mbaa nag di ko jox doom ji, doom ji moo xar yee ak nag yi ñoo yem. Nit lam nàmp rek màggee loolu lay doon. Suñ meree di mbëkk, suñ xiifee di mbëkk, parce que meew nag lañ nàmp. Waaye ñi nàmp meewum nit, bu ñu xiifee mbaa ñu mer, jëfi nit la ñuy jëf. Loolu jigéen dañ bàyyi xel loolu. Te Yàlla ci mbaaxam ak xikmaam, soow bu doom ji door a judd 6 weer yi, doom ji soxlawu fi leneen lu soow mu yorul, ndox sax waru ko jox, lépp nit. Loolu mooy benn bi, biberon baaxut. Berceau yi ñu teg gone yi ngir bëgg a tàlli, taf sa lal bu rëy, fu ne nga sànni fa tànk ngir mën a libre, sànni doom ci benn berceau, saw tàngoor du ko yëg, doom jooju mere mën naa saaga ndax xamu la, dundu la, da ngeen dend rek waaye dundu la. Taf ko ci saw yaram mu yëg saw tàngoor, yëg ne yaay yaay. Foofu saa bu xelam demee ci yow rek ay service am jóg, mu bëgg ci yow, xam na di la ñaanal. Waaye am na ñoo xam ne ba seen yaay faatoo la ñu fàtte, ndax yëguñ ne seen yaay woon. Berceau baaxut. Bi ci des mooy bon yi ñu boole xale yi. Yow daal xëy na ci sa yeneen, yaa ngi ci mbay may la, yaa ngi ci nangam, doo wuute wenn xew. Jël bon bi weer ngeen seq, xam nga moom lu mu seq xale bi xaalis. Boo génnee moom mu tapp ko mu nooy série rek ba ngay ñëwaat, lu mu def mu dóor, parce que xaalis nga koy fay, loolu ngeen seq. Soo ko noppee fay xaalis mu dem. Bu gisee keneen ku lay fay xaalis bu ëpp mu bàyyi la.
Ñett yooyu jigéen ñi nañ ko bàyyi xel. Léegi nag ñu waajal lañ bañ xam ne yaay lañ. Bu doom juddoo, li ko war, ndax doomu aadama bu juddoo rek la tàmbali di jël di enregistré. Suñu borom nee na: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an, waaye wa jaala lakum sama wal absaara wal afida. Ñett yii ñooy buntu yi xam-xam di dugg ci nit: nopp ak bët, xel di jàpp. Da ngay gis di dégg, jàpp ci am xel. Moo tax su nit juddoo rek tàmbali jël. Li tax lislaam ne bu doom juddoo nañ noddu, lislaam xam na ne doom day dégg, na njëkk a dégg kalimatu tawxiid la. Kon yow mi yaayam, boo xamee li nga xam, foo toll di wax lu baax, di wax ay ngëneel, di wax ay mbaax, day tax doom yi teel a tàggatu ci lu baax, teel a tàmm lu baax. Su ko defee nag, défi yi ne ci kanamam bu bàyyi ko xel. Bi ci njëkk mooy li ñuy tudde matériel. Jigéen ñu bari léegi ndeysaan jàpp nañ ne rek affaire matériel mooy jigéen, amale takkaay, yére yu bees yu ñu xotti, bu la kenn gën a tàq sañse, produit yi ñuy soppee yaram, bu la kenn ëppale, guddalal say we, guddalal sa kawar, yu kenn xamul yooyu. Te yooyu, mbokk yi, ak doye di moo ko fi indi. Doomu aadama daf bokk ci ak doye dem. Saa boo ko nappee mu jàpp ne yaa ko supérieur, day jàpp ne ni nga mel jàpp. Xeesal ak jokk kawar, looloo ko andi ci Afrique. Tubaab bi dañu dikk not ñu yor kawar yi weex ak der yi weex, ñu doye di jàpp ne kon ak weex moo di mat, ñu tàmbali soppi seen der, tàmbali soppi jokk di jokk seen kawar. Amul njëriñ. Nañ xam ne doon nit, defar ay nit mooy seen sérieux, waaye du ay yére ak i takkaay. Ndax yooyu loo ko barle barele, boo génnee fii gis ab yéefar bu bon yor ci dul jeex. Moo tax ndeysaan man su ma gisee ku takk yu baree bari di ko wane, dama koy yërëm. Wallahi dama koy yërëm, ndax jigéen bu xamoon boppam xam ne sol ab may luus te mel ni war a mel, di def li war a def, mu ëpp xëy fuuf ñu takkal ko paanu koor. Ñi xam buñ la ko nawee mukk, ndax matériel bu ñuy for ci dikk bi doo ko faatuwaale, deesu la ko taggaale boo liggéeyee. Kon seen mbir du matériel, seen mbir mooy ak mbaax ak defar, ak defar bàyyi fi ak mbaax. Tey bu ñuy bàkku, kuy bàkku di bàkkoo mbaax, Mawlana Cheikh Ahmadou Khadim tey, Soxna Jaara tey, ku ko dàq war a dàq bàkku ci àdduna, ci àdduna jëpp laa wax nag. Tey fu ñuy wax lu baax loxo manqué, ndax ay doomam. Ñooñu ñooy royukaay. Ñooñu bu ñu doon xëntu ay takkaay, mag ñi ñoom takkaay yi gën a wut, takkaay yi waajtaay la woon. Bu seen borom kër amee aajo ñu fajal ko, dañ koy denc. Saa bu xat-xat amee, wala kersa nar a am, wala awra nar a wuññiku, ñu fàtt buntu boobu te cel. Xam nañ fii maam joo xam ne suñuy maam la, suñu jenn maam dem na ci barab di wuti soxna, ñu waxaale ba juboo, bagage yi indi woon rek xaalis bi daa réer ci yoon war da téyegul. Ñu ne teg seen mbokk ba fa nekkoon ñu doon wut si doomam, moo jaare ca ginnaaw laaj leen lu xew, ñu wax ko la xew, mu dem génnee takkaayam jox leen, leen joxe leen. Nga xam ne doomam lañ doon may de, waaye ay takkaayam lañ ko jox moom. Waaye ñi xam taarix xam nañ soxna soosa doom yi mu jur tey luñ doon ci àdduna. Loolu mooy ndam li, waaye du ay takkaay. Benn bi ci des it, mbokk yi, ak ñàkk a xam, ak ñàkk a xam défi la ci jigéen ñi. Bari na lu ñuy def dañoo xamul rek, waaye ñi Yàlla dimbali ñu xam, ñu ngay góorgóorlu ci xam nga, di jàngale, di yare, nekk ay royuwaay, nit ñi di leen naw lool, wormaal leen lool. Kon nañ fexe ba ñuy jàng. Ba ñuy wax naan njàngum jigéen amul solo, jamono weesu na ko. Sëriñ Tuubaa mu déggee da ko dindi sànni. Ba mu defaree Daaru Alimul Xabiir, daara ja fa yóbbu woon ay dongo yu góor ak yu jigéen dafa yóbbu woon, ba ci ay soxnaam am nañu fa nekkoon di jàng alxuraan. Kon ñëpp war a jàng. Bu jàng mënti ñàkk sax nag, jigéen ñee war a jiitu jàng, ndax ñoom buñ jàngee ba noppi daara day gën a yaatu, ndax ci seen kër la ñuy tàmm jàngal seen doom. Kon ñàkk jàng defi la. Ñu bari nag ñi ngi ci daara yi, ñi ngi ci jàngukaay yi, waaye li ci doy waar mooy day mel ne jànguñ ngir jàng, dañ fay xaar leneen. Ñu ëpp ci ñoom bu ñu ay borom kër bàyyi njàng, jàpp ne amatu solo, fekk boobu la ëpp solo, boobu la ëpp solo. Bi ci des it, jàngkat yi nag xam ne jàngal sa doom, yar ko, teg ko ci ba mu jag, Nga xëy sànni ko jox ko waa joo xam ne xaalis leen boole, da nga ko layee su borom boo léegi ak ku ko mën a def nag. Ñiñ jàngal yar leen, jox leen jàngkat yi ñu yaru, ñu yor leen, ñu jur ci ay doom yu baax. Kon ñàkk a jàng yi défi la. Mondialisation bii xew défi bu mag a mag la ci kanam jigéen ñi. Ñu leen di wan yeneen dundin, ñu jàpp ne ñoom ndekete dundin ci ak kaw lañ nekk. Ñu tàmbali soppi ni ñuy solo, tàmbali soppi ni ñuy dëkkee, ni ñuy defaree seen bopp sax ñu sensé ko, lépp di roy ñeneen. Te gis nga ña ngeen di roy, bu ngeen taxawoon seen kanam seen xel day tey, dañuy geesu di tëf ndax xeeb la, ndax mënu leen a nuru ba nuru leen, te ñoom nawuñ la, boo leen jéemee roy dañuy xeeb sa bopp. Kon yooyu dañ xam ne tubaab bi dañ koy naxe nit ñi. Film yi ñu gaaral yépp façon dundin yooyu amul fenn ci àdduna. Ay benn benn yu néew ñoo koy dund ci àdduna. Ñu wan la ko nag ne la yow àdduna nii la mel, nga rey sa bopp nag bu àgg foofa. Kooku défi la bu ma taxaw, ñu xam ne yooyu ay nax la. Fexe leen ba xam ne ay jigéen ngeen, yor seen kër mooy seen ndam, seeni doom tekki man ñoom seen waa jamono mooy seen ndam. Waaye ne ci kër ëpp lay fay takkaay, dàq faa sañse, yées fa doom, boo màggee looy lay. Bu seen doom màggee rek ña doon jàmbaar ñoom seen doom tekki, ñu leen di dawa ko tudd yow dootoo tekki dara. Ay takkaay moom lu mu rafet rafet boo màggatee amul la njariñ, ndax boo ko takkee day gën a ñaaw. Kon yooyu jàpp naa ne ñu mat a xam la, ñu xam ñoom seen valeur du lu ne ci kaw, du loo xam ne booy sangu danga koy summi, waaye jikko la ak melokaan ak ay taxawaay yoo xam da nga koy taxawu ñu la wër. Loolu jàpp naa ne ñëpp war nañ koo xam, war caa dox jëm dimbale ci njaboot yi. Lañ ciy dimbale nag mooy ñu jigéen ñi yor nag ñu teel leen a teg yoon woowu, yar leen, jàngal leen, bañ xam ne am na yu nit di tiitaroo tey, di génne boppam ci écran yi, di wane boppam ci yoo xam ne ñi xam ñëpp dañ koy xeeb. Tey ci kanam tuuti mbokk yi, 20 at, 30 at, 40 at, bu ñu ko génnee tey nga ruus. Bare na tey yuy def wane loo xam ne yaa ngi koy tiitaroo, ñaanal Yàlla gudd fan, bu ndee ba ca kanam ku ko génnee di nga xuloo moom. Te nag nañ xam ne écran bii, internet bii, lu ci waay def na loolu xam lu fi des la de. Ba muy soob Yàlla mën ngaa toog 100 at, say sa jàppale ku mësta am benn défaut, ñu jékki-jékki génne sa ndaw nga yeesul ci nit ñi. Te fii nag ku màgg soppi ko moom, ku màgg rek soppi ko, waaye fexe ba bokk ci ñi nga xam dañ naan seenu mage xamuñ lum dolle ci seenu ndaw. Loolu jàpp naa ne lu mat a jàpp la, défi bu mag la ci kanam njaboot gi. Ñu xam ne jigéen mooy dundal àdduna. Yii ñu leen di woo jëm ci tubaab yi di leen ci woo, écran yi di ko génne, ñu di ko théâtre, di ci def ay émission, di leen gaaral ci kanam nit ñi, di leen wan ngeen di sol ay yére yoo xam ne kenn xamul lu muy nuru. Loolu du seen wàll, du seen wàll de. Te dellu leen histoire, jàngat seeni maam. Kuñ ciy waxtaanee sa maam ju baax da ngay bég, waaye buñ la waxee lam doon solo nga xam ne kon loolu mooy yoon la. Loolu daal maa ngi koy fàttali sama bopp, di leen fàttali, di xam le ne yoon bi gën a gàtt gën a jege ne mooy yoonu yar. Nañ leen yar, jàngal leen. Nit ñi buñ leen yaree jàngal leen, xam leen Sëriñ Tuubaa ba mu dikkee bëgg soppi jamono la def, daa jël jigéen yar leen jàngal leen, ñu noppi nekk ay sa bàjjen, yar ay génération yoo xam ne kër guñ dem ñoo fa man. Soxna Faati Ja radiyallahu anha ñaata nit la defar, ñaata famille tey ñooñu dañuy bàkkoo lañ yor, ñooñu la ñooy royukaay yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي.